Taala wa barakaatuhu. Sama mbokk sëriñ daara yëpp nekk fii ci Sénégal, mbokk jullit ñëpp, maa ngi leen nuyu ku nekk turam ak santam, di leen wàcc seen wàccuwaay, di nuyu mboolem responsable Fédération nationale des écoles nocturnes Sénégal ñu nekk fii ci Sénégal, ñu nekk ci bitim réew, ñooy mboolem ñu jiite région yi, mboolem ñu jiite départemental yi, mboolem ñu jiite communes yi, bureau national bi, secrétariat bi, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Di leen xamal nag dañu woote benn bis boo xam ne bis bu am solo la, ndaxte bisu jullit ñëpp la, su rawatina nag ñun waa fédération nationale, bisu mbooleem daara la, mooy bisu ñaan. Alxamis le 30 dañu woote, ñu war a daje fële ca jumaay Sëñ Modou Gueye, fële ci Parcelles Unité 13. Ñu ngi ñaan nag mboolem sëriñ daara yi nekk fii ci fédération nationale, mboolem sëriñ daara ñu nekk fii ci Sénégal, mboolem jullit yi ñëpp nañ fa daje incha allahu taala, maanaam fóot xol yi ba mu set, ñëw toog jàkkaarloo ak Yàlla subhanahu wa taala, ñaan ko Yàlla defal ñu jàmm fii ci suñu réew Sénégal, defal ñu jàmm ci Sénégal, defal jàmm fële ci Palestine. Ñu ñaan suñu mbokku jullit nekk fële ci Palestine, ci coono yi nekk, Yàlla teggil leen coono boobu, Yàlla may leen ndam, may leen jàmm, waaye Yàlla may jàmm mboolem jullit fi nekk ci àdduna bi yëpp. Moo loolu moo waral woote bi. Maa ngi leen di ñaan, di leen sakku ñaan, ngeen ñaanal réew mi, ñaanal waa Palestine. Nañu daje foofu insha allahu taala, ñu def ñaan boobu ñun ñëpp ñu daje insha allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.